أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله الأبرار الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار المنتجبين الميامين. Yéen mbokk groupe Waqul Jaa al Haq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahukan. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seeni wàccuwaay. Fas yéene leen defal ay leeral ci ku gën ci mbindeef Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw bu nit ñi xëyee dañuy wër di wuti lu ñu koy gàkkal, gàkkal ismatam, di ko wuti ci moom. Ñun suñu position loolu mooy lépp li nga xamante ni lu taar la, lu rafet, ñu dem wuti ko, indi ko, exposé ko. Lépp li nga xamante ni dafay yëkkati darajay yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ndax moom Yàlla yëkkati na ko ba pare, daf ko ne wa rafa'na laka dhikrak. Waaye yëkkati darajaam ci kanam ñi nga xamante ni xamuñu ko, dañ ko réere, ñu daal di ko indi exposé ko nit ñi. Waaye li nga xamante ni mooy isma ci moom, li nga xamante ni mooy isma bi Yàlla def ci moom, ñu daal di ko saxal. Lépp luy yàq isma boobu dañ koy dàq ci moom. Lii mooy suñu position. Mbokk yi, ci loolu nag ci la bëgg indi leeral, ndax ñun ñoom suñu position musul changé ci groupe bi, ñëpp ñu xam ci loolu. Saa yu nit ñi jóg di saxal ci kaw yenente bi, takkal ko, waaye saxal ci kaw dërëm loo xam ni moom jomb na loolu, ñun dañuy ñëw ñu daal di ko bale, dindi ko, sandi ko fele. Loolu ñépp ñu xam loolu ci groupe bi. Riwaaya ak fu mu manti jóge, lii ma dugal nii, lii mooy position chia yi ci riwaayaat yu mel noonu. Nee na yeneen ahadis yu bare dikk nañu, ñëw nañu, dañ leen solo ci téere ñaari groupe yi yépp, muy chia ak sunna, boo xam ni da ngay yëg ci riwaayaat yooyu ni dañoo njabar yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lu mel noonu nee na boo demee ci Bihaar juzu 18 page 57 danga ko fay fekk. Boo demee ci ay page juzu 18, pardon, page 57 66 ci Bihaarul Anwaar. Waaye boo demee it ci Sahih al Bukhari, boo demee it ci as Sahih al Bukhari juzu 10 page 199, nga dem ci Muslim tamit di nga ko fekk ci hadis 2189, mooy 2189. Waaye nee na luy dëgg te ab jullit ku gëm Yàlla man koo gëm, loolu mooy ni sexru Du am benn jeextal, waxuma yenente bi sax, fi nufuusil anbiyaai wala imma. Moo tax mu ne lakin saxiix anna sihra la yuassir fi nufuusil anbiyaai wala imma kama alayhi almashhur walmuhaqiqun min ulama al imamiya. Comme lu gën a siiw ak ñi nga xamante ni muhaqiquuna yi ci ulama imamiya chia yi, lu ñu fas te gëm ko te jàngale ko, loolu mooy anna sihra la yuassir fi nufuusil anbiyaai wala aimma. Mukk sihru du leen mënal dara. Loolu ñoom loolu la ñu gëm. Wa yadullu alayhi aqlan, te luy day tegtal ci loolu aql bi annahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, niki moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi fatrati sehri, ci jamono yi sehri, su fekkente ni njabar nañ ko, njabar bi am taasir ci moom, ala fardil bahar la takunu tasarrufatihi gayr laiqa bil insani al aadi, fa kayfa wa huwa nabi. Bu ñu demee ba njabar yeneente bi, njabar bi téyee ko moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ay tasarrufaatam, ay jëfam, ay aksam, dégg nga, su fekkente ni njabar nañu nit, xam nga jëfinam du niroo ak jëfinu nit, dafa am nu muy mel, melokaan bu muy mel. Léegi nag loolu bu dalee yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lan lañ ci mën a wax? Est-ce que léegi war nañu wóolu risaala bi nga xamante ni moom la def? Parce que mun nañu wax ni am sikki sàkk ni lii de buñ koy bu mu koy wax wala bu mu koy jëf, fekk njabar bi moo ko defoon taasir ci moom. Suñu xel war na mën a jeex jaaxee ci moom. Kon mbokk yi, yu mel noonu yi nga xamante ni ay riwaayaat la wérut, ñu bàyyi leen fu ñu nekk moo gën foofu ñu koy jël di ko gaar nit ñi. Vraiment comme keroog ni ma wax rek, alquran moom ak yenente bi dañu sacré ci ñun, ba tax na ay contrante ak ay mbañante bu ñuy xeexante nañ ko yóbbee ci beneen terrain, nañu bàyyi yooyu, ndax gisuma wala gisuñu ku ci am ndam, ku ci am ndam gisuñu ko. Waaye comme lu rawxaani wax démb rek, ay xelaa war di xawma ate yooyu ñoom ñoo ci am ndam rek, parce que boo ko jëlee ci ñaari téere yépp nga ne lu wér la rek, ah ñooñu dañuy am dëgër laay, ñoom ngay may, te ku leen njaay silsila yooyu rek ñu jëndi ko. Kon donc position chia yi loolu mooy yu mel noonu, ñu ngi ci ñaari téere yépp, waaye lu gën a siiw te nit ñi xam ko, loolu mooy ñi nga xamante ni muhaqqiquuna lañu, lu siiw ci ulama chia wére lañu loolu, dañoom ne dañu ne anna sihla la yu'assir fi nufusil anbiya'i wala imma, loolu mooy seeni ngëm-ngëm. Encore aydan ya'tabiruhu alquran min taqawulat alkuffar walmu'anidin fi sabili adami rudux lil haq. Alquran dafay jàpp wax sixr yooyu nan yenente dañ ko sixr, ay waxu yéeféer yi ak ñi nga xamante ni mu'aaniduuna lañu, ñu dëgër gàtt bañ a dégg njàngale yenente bi, waaye di ko xeex. Ñoo ñu mel noonu ñu bañ dégg loolu, ñoom Si alquran dafa jàpp ni waxu ñooñu la. Moo tax boo ñëwee ci alquran, Yàlla wax ni ci suratu Isra aya 47: id yaqulu zalimuuna in tattabi'uuna illa rajulan masxuura. Nee na bi nga xamante ni ñuy tooñ ay yéeféer, dañuy daal di wax ni yoon topp leen kenn ku dul ab góor bi nga xamante ni dañ ko njabar. Gis ngeen kon donc laata keneen di ko wax yenente bi, yéeféer yi ñoo ko njëkkee wax yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu de lu am solo la, ñu bàyyi ko xel. Su fekkente ni ay yéeféer dañuy jël kaddu di ko jëmee ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñun jullit yi ñuy jàpp ni kaddu yooyu wér na ci moom, ñun nit di ko yóbbee ci ñoom moom. Kon bu ko defee, lan la ñuy mën a waxaat ci yéeféer yi? Ndax ñun ak ñoom ñoo bokk kaddu. Ñoom bu ñu ne in iz yaqulu zalimuun, tooñkat yooyu nga xamante ni yéeféer la. Gis nga Yàlla dem na ba tuddee leen ay tooñkat. In tattabi'uuna, topp leen kenn de, illa rajulan, xanaa góor, mashuuran, ku ñu njabar. Mbokk yi, leer na na. Wa ak tamit fa qaala lahu Firawna, Firawna wax tamit inni man de la azunnuka, dama la jàpp ni yaa Muusa, yow Muusa, mashuuran, dañ la njabar. Gis nga nabiyullah Muusa tamit jiiñ nañ ko njabar, yéeféer yi dañ ko jiiñ ak muaaniduuna yi. Firawna moo ko njëkkee jiiñ pour crédibilité bu nekk ci yenente bi mu dëj. Kon bokki boobu boo tamee tamit suuratu Isra aya 101. Kon bokki, naka la ñuy mën a langaamu ci ay riwaaya yu nga xamante ni ay ayatul Quran weddi nañ la, indi ko gaar ko nit ñi, ban caf xalay amee, ban caf ka moo ci nekk? Bokki, ñu dem ba léegi alquran di weddi ay kaddu yooyu. Ñu demaat wa qaala zalimuuna, tooñkat yi nee nañu in tattabi'uuna, topp leen kenn de, illa rajulan, xanaa ab góor, mashuuran, ku ñu njabar. Unzur, nee na xoolal, kayfa darabu laka al amsal, naka lañ la tegal ay misaal, fa dallu, ñu daal di réer. Yal nañu Yàlla musal réerange. Demal ci suratul Furqaan aaya 8 ak 9. Moo tax nee na ci wa alayhi, ci kaw loolu, fala budda, munul ñàkk mukk, min taawilil ahadis, ñu taawil ahadis al waaridati yu ñëw fi hadha al majaali, ci boor bi njabar yenente, ñu daal di ko taawil bi ma fenn bi ma ci dara laa yunaafil musallamat, li nga xamante ni lu ñu mën a nangu du woroo ak li nga xamante ni moom la ñu mën a nangu. Waaye naan yeneen dañ ko jël, dañ ko njabar, loolu mbokki rëy na trop. Aw tarhuha min al asas bi itibaarihi daafu asanidiha, mbaa ñu daal di ko jël teg ko dindi ko, ñu jàpp ni loolu de asanidam fu mu sukkonde ko dafa lompoñ, loolu mooy daif la, wérut, suwat ñu taawil ko walla ñu ne lii de daif la. Mbokk yi, kon riwaayaat yooyu dañuy jàpp ni wérut, mbaa ñu jéem ko wutal lu mu tuddati taawil, bañ ko Askanal ci yenente bi. Wax dëgg Yàlla, yenente moom yelloowul ci loolu. Nee na am na benn nukta bu nga xamante ni war nañu mën a tegtal ci loola. Mbokk yi, laata ñuy dem foofu, xam nga hadis bi musoon na indi coow. Bu mu indee coow, man indi naa lii nii riwaaya bi, lii mooy ñaari yoon wax bi ma koy indi ci groupe bi. Baax si bii nii dama ne nii njabar nañu yenente. Waaw, mun nañu wax njabar nañ ko, waaye njabar bi amul benn taasir ci moom. Ndax kenn ku ne su fekkente ni yaa ngi xeex ak ay nit, moyen bu ñu mënta am mun nañ ko utiliser ci kaw. Mais est-ce que am na taasir ci yow? Déedéet. Yenente moom njabar du am taasir ci moom. Léegi nag bu ñu mënul yooyu yépp, nañ jàpp ne hadis bi wérut. Su fekkente ni munuñu mu amaluñu ko dara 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 nu ñu mën a wax, ñu ne hadis bi wérut. Loolu moo gën. Nee na de am na nukta bi nga xamante ne benn nukta boo xam ne dañ koy tegtal nekki wahiya, benn point boo xam ni dañ koy bàyyiloo xel nit ñi. Wahiya lool de anna riwayat shiiya, niki riwayat yi nga xamante ni riwaaya chia yi la fi hada al mawduu, ci mawduu bii ni dañu njabar yenente, tadullu dafay tegtal faqat ala muhawalati baad al yahud li sehri nabi, fexe ci ñenn yahudi ci njabar yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Riwaayaat yi ñëw ci chia de lool lay tegtal. Walaysa fiha, nekkul ci riwaaya yooyu dalalatun luy tegtal ala taasir dalika sehri, ni sehri boobu am na taasir fi nafsihi alkarima ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal nee na bal fiiha dalalatun sidqu ala sidqu nubuwatihi. Loolu lu muy tegtal, loolu mooy ab yenentam mooy nubuwa bi da koy déggal rek. Is innahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ndax moom yenente sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki, ndax riwaayaat yi ñëw ci chia yi, ñoom dañu ne dañ ko njabar, waaye njabar boobu Jibril dafa ñëw xamal ko ko, mu daldi yónni imaamu Ali ci benn teen, mu daldi ko indi. Loolu ba léegi foofu feeñul fenn ni njabar bi am na taasir ci moom de. Waay fexe nañu seeni fexe, waaye Yàlla xamal na ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu tegtal la pour dëggal ab yenentam. Ñu daldi Yàlla wax ko xabaar, yónni Jibril xamal ko ko, ñu daldi génne sehre bi ci fi mu nekk. Comme moom yenente nu mu ko waxee, mu ne leen dem leen ci bërëb nangam, am na luñ fa def, dem leen ngeen indi ko. Waaye loolu tegtayam ni njabar bi daf dina am taasir ci moom wala am na taasir ci moom, ndax ñun lu ñu gëm loolu mooy njabar du am taasir mukk ci ab yenente. Nee na bii de yii hadis yi nga xamante ni ñëw nañ ci côté chia, ci lii la ñu wax, waxuñu fenn ni njabar bi am na taasir ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lii nga xamante ni xew na, loolu dafay daal di ta'yid wa beneen ta'yid la ci nubuwatam ak risalatam, ndax làkku nañu Def nañu fenn feneen, foog ni mun nañ ko lor. Moom xam na ko, yebal na ay nit, mu ne leen dem leen ngeen jëli ko. Boo xoolee riwaayaat yi nekk ci téere chia yi, yooyu lay junj. Dégg nga? Waaye ni dañu njabar yenente bi, njabar bi jàpp na ko. Loolu maazallah, yal nañu Yàlla musal loolu. Bu ko defee rek mun nañ ci remise en cause risalawam bi sax. Mbokk yi, waaye alal aks ni ki riwaayaat yi ñëw ci côté ahlu sunna, ci côté bi loolu boo xoolee ci xel ak ci mbind yu ñëw comme aayaat yi may indi, hatta alquran da koy radd. Waaw, bi saraaxa. Nee na ne wérut moo gën a yelloo indi adilla aqliya wala naqliya ci côté boobu, parce que yenente bu demee bay déliré ci ay weer, xamul fu mu nekk, loolu kay moom dafay doy waar. Waaye boo demee yu ñëw ci téere chia yi nga xamante ni wér nañu, loolu mooy jéem nañ ko, duñ ko man te manuñu ko, waaye moom def na tegtal mu ne dem leen ci bërëb nangam, di ngeen ko fekk foofu. Kon mbokk yi, ñun suñu position loolu mooy fépp foo xam ni yenente darom da ci gàkk rek, ñun dinañu toog, dinañu xool setal loolu mu set wicc. Loolu mooy suñu wareef, loolu moo tax ma ñëw. Waaye wax dëgg Yàlla, tey moom xët yi liiruma leen, Lamine Touré silsilam liiruma xët bi, dégluma audio yi, ndax li ko waral mooy benn tontu lay indi rek, benn tontu. Léegi lu war mooy lépp li nga xamante ni bu ko indee, man su ma mënee indi ci téere ahlu sunna ak sunna, téere ahlu sunna ak shia, li nga xamante ni dafay setal deru yenente bi ci yooyu, man loolu lay def. Loolu moo war a nekk sama taxawaay. Waaye sama taxawaay du nekk mukk ki nga xamante ni dafay ta'yiid yéene li lu ni lu wér la. Kon mbokk yi, fii lay yemandi ak yéen. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi al abrar at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al akhyar al muntajabin al mayamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.